Fati tey ñu dikkati waxati ngeen déggati ñu delloo ci buum ca mboy mboy ga ba mu tax répété xam Zik FM Zik fi la ñu ànd ca couche ak lingette bi gën moo di Kalinex, ànd ca 1xBet mi nga xam ni torfakal mooy indi po mi tax ñu mën caa jouer gagné ca 1 ba 100 millions ba ci gug tey. Noonu la ci àndee ak Confisen mi nga xam ne moo ñu indil tàngal bi gën, tàngal Balla Gaye, tàngal bégee, tàngal jinjeer. Noonu lañ ci àndeek buurug boisson yi mu di boisson King. Waaye Zik FM Zik Feeling ba tey ñu ànd càkk Firi ma ne mi nga xam ne dafa def innovation de taille, indil ñi di tax ñu mën a leb lu tolloog 300 000 francs CFA. Ay ca Zik FM Zik Feeling doorati diggante 12 14 heures, ànd càkk l'animateur des quatre points cardinaux ki toj palañ atte géeru tubaab ragal du ko wax. Maa ngi nii ñuy tub tey jégalu bu baax a baax ci waa Sen TV. Waroon nañu leen may léegi Zik Feeling live ci Sen TV ak ci page bi, mais tey du mën a nekk ndax dañu am jafe-jafe technique, waaye dinañ leen ko may ci page officielle bu Zik FM ak ci Zik FM 89.7. Ay ca mën ngeen connecté wu noonu. Tey nag damaa jàkkaarloog ak Endo Peex. Mais Endo Peex, Endo Peex, ci loo nekk? Mbaa nga am jàmm?
Maa ngi sant rek, Seex.
Nekkay tey?
Sant Sëñ Tuubaa.
Réew maa ngi lay gis de.
Ñëpp ngi ne jàkk.
Fi mu toll nii.
Dafa gën a wóor.
Endo Peex, réew maa ngi jàkkaarloog yow.
Jàkkaarloog man dafa gën a wóor, Seex.
Waa mais pourtant yow daawoo musóoro nii. Lu tax musóor bi tey nga bàyyi ko nii rek?
Seex, musóor gi yenn saa yi damaa déggalu sax, waaye bu ma déggaloon day gën a juróom la de. Ami Seex Jaañ doomu grand sëriñ bi daf maa génn fii defal ma suwaa.
Nga ne Moussa sa kii daal déggalu la sa musóor.
Déggalu ma, moo tax muy lang nii. Waaye bu déggalu nii lay def.
Ah, pourquoi?
Day jël seet.
Musóoru aaw de moo daan def noonu.
Ay kii man nag du ma dara.
Musóoru aaw moo daan def noonu de.
Waaw de yëfam xam nga ndeysaan moom day wàcc rek.
Mbaadu fi mu toll nii da ngay dosé.
Damay maa ngi jéggat, maa ngi mel ni ku rey nit fii ma dugg boor.
Woo Endo Peex.
Ñàkk a ñëw Sen TV wóorul.
C'est que xam nga fi mu toll nii, li ma bëggoon moom mooy ñu def ko direct ci Sen TV, mais Comme dañu am jafe-jafe technique, mais teewul xam nga ñun moom liñ naan ku amul ndey namp maam.
Loolu def, Seex. Waaw, dina day bari pax.
Teewul fi mu toll nii, réew maa ngi jàkkaarloo yow ci page officielle bu Zik FM.
Ah, dañoo
Ñëpp ngi lay seetaan ci page officielle bu Zik FM.
Waaw.
Ñi bëgg gis Endo Peex nga xam ni tuwaar fa kàlla ndaanaan la.
Waaw.
Ca la muy def mën ko lool.
Billaay.
Man li ma bëgg, li ma maanaam man li ma bëgg nga defagut.
Loo bëgg?
Man dama bëgg nga dugg studio def comme ni ndaanaan yi def.
Maa nga ca.
Waaw.
Maa nga ca.
Waaw.
Seex, ab dëkk bu lakkee sa baay dee yuxu jot na. Ab dëkk bu ne jàppi.
Mi ngi noonu, ñu ngi sargal bu baax a baax sunu xarit bi nga xam ne moom moo ñu sañsel tey, mu di Ngone Thiam Babel Fashion. Ngone Thiam Babel Fashion, dama leen di jox numéro téléphone am, su ko defee ngeen mën a def seeni commande ci Ngone Thiam Babel Fashion. Endo Peex, noo ma gisee tey?
Dangaa mel ne xëti mu naan sàngara.
Nga ne?
Dangaa mel ne xëti mu naan sàngara.
Xëti mooy pitax.
Seex, waaw. Seex, ma duggee ba gis la ak sa rouge bordeaux. Yee Seex, dangaa pël tey.
Ngone Thiam, Ngone Thiam sama jigéen boobu nga xam ne mooy borom Babel Fashion. Mën ngeen ko ci numéro téléphone bii di 77 477 81 34.
Ngoone fi mu génn dafa baax de.
Ngone Thiam borom Babel Fashion.
Babel Demba Thiam ak borom ne ni waas ku mel ni rey borom.
Ah.
Babel Demba Thiam.
Ah.
Ak borom ne ni waas ku woon ni rey borom.
Dégg loolu.
Ngoone ñàkk koo xam wóoru ci réew mi.
Mais la moo tax yéen Bour Gueweul yi bu ngeen di wax il faut ngeen rey seen i kanam yi?
Ah, man te ñàkk feeling la.
Ah.
Feeling bi la.
Mais feeling rek ba mënoo régler sa kanam.
Di day yomb réglé. Xaroo ma ko gënal.
Ayca, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Ngone Thiam Babel Fashion, moom mi nga xam ne torfa kàll coupe bi rafet daal suñu borom may na ko ci. Te it nag bu la kubalee nga xam ne lépp dëgg la. Numéro téléphone am 77 la, 477 81 34 mooy numéro Ngone Thiam di Babel Fashion. Léegi nag dosé sax dafa am noo ko war a doxal. Ay ca mën ngeen jàkkaarloog ñun ci page officielle bu Zik FM instant bii nii. Waroon nañu def ànd ak yéen def direct, mais jafe-jafe technique la ñu am moo tax ñu may leen ko ci rajo bi, may leen ko ci page officielle bu Zik FM. Laggaleen gaaw yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ay billets. Chérifou Diop sa bren. Yaa ngi gis commentaire yi wala?
Maa waaw, ñi commentaire.
Un.
Waaw.
Endo Peex, est-ce que dugg nga? Xaaral.
Maa ngi dugg.
Naan dégg woon de.
Maa ngi dugg, maa ngi moom laa xool ni yow du rek da sa xol frigo.
Maa ngi dugg.
Facebook, demal Facebook. Amoo, am nga Facebook?
Aw ma ko di bàyyi naa ko.
Amoo Facebook?
Aw ma ko, Seex. Facebook bi dañ may sonal. Li ma nekkee dama ko wax.
Man nag pour man yow cooli cooli yaa ngi Facebook.
Mais Seex, Facebook bi woon naa ko waaye.
Non, instant bii nii gars yi, xaaral ma wax la li nit ñi.
Waaw.
Li nit ñi Xaaral ma wax la instant bi li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy bind ci page Facebook bu Zik FM.
ñu commencé.
Ñoom Penda Kebe ñu ngi leen nuyu.
Waaw koy.
Bakary Goudiaby, Sakura Wali Ndiaye.
Waaw.
Dina Islay, Général Bosch. Waa Général Bosch, xaaral ma capturer ko may ko billet lamb. Général Bosch, xaaral ma capturer la may la billet lamb, jël si ko léegi bu la neexee. Xaaral Général Bosch, xaaral ma capturer la may la billet lamb. Mi ngi noonu, capturer naa ko. Général Bosch mi ngi noonu, capturer naa la, yow may naa la billet lamb. Ñi nga xam ne bëgg nañu billet lamb, dañuy dugg, bu ñu duggee ci page officielle bu Zik FM, dañu naan may ma billet lamb.
Waaw.
Man maa jékki-jékki su ma ci dajee rek capturer la may la billet lamb. Su fekkente ne nga bëgg a dem ci concert Chérifou ak Job sa Bren, da ngay dugg tamit ci page officielle bu Zik FM, nga jàkkaarloog seeni animateur préféré, ah, jàkkaarloog seen i géwél préféré, mu di kii di Toor fa kal Indo Peex. C'est que il faut nga wax réew mi lan moo tax ñu tuddee la Indo Peex.
Rafet ba may gone.
Rafet ba ngay gone.
Rafet.
Mais pourtant nag même nii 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 Toor fa kal.
Ah Seex, ba ma gisoon ba may gone yuuxu.
Mais defal ni.
Da ngay yuuxu ba nit ñi ñëw nga wax leen ni nga yuuxu.
Defal ni sa micro mu ñëw ci yow.
Tey ba mu ñëw de.
Ah, léegi fexeel micro bi jege la rek yow.
Dama daa dandu si na dandu si.
Baadu sax ndaw kenn attanu la woon.
Laay Seex sa fu ma mës a jaar àdduna topp ma.
Ah.
Ma fees dell weex taal mel ni sërif mel ni ma neex.
Looy wax nii?
Tey damaa wàcc waaye ba may gone. Laay laay.
Mais nag ndox du bàyyi yoon de.
Ah moom man ke ñaan ma ko Yàlla bàyyi. Duma ko mës a bàyyi moom kay. Ba ma may sukkuraat sax di puudaru.
Ndox du bàyyi yoon de.
Duma ko mës a bàyyi.
Naan al dégg ñu naan alkaati du bàyyi dóor.
Du ko bàyyi xam.
Ah.
Bu liif ga daggee muy màtt waa kër ba di leen gàjji.
Nga ne bu.
Bu liif ga muy dóor a daggee.
Ah.
Day màtt waa kër mbaa mu leen di gàjji.
Xaaral ñu nuyuwaat internet yi nga xam ne ñu ngi ci page officielle bu Zik FM. Instant bii nii ci page officielle bu Zik FM rek ngeen ñu mën a seetaane. Dañu am di tuuti kii rek. Ñu xool, ñu ngi nuyu bu baax a baax ñoom Mami Ndiaye, Mouhamed Ndiaye. Ñu ngi nuyu tamit Habib Gueye, di kontaan ci Elimane Fall, di bëggee baax a baax tamit Modou Mbène Gueye. Mi ngi noonu, ñu ngi leen di kontaan yéen ñi nekkee ci page officielle bu Zik FM. Instant bi page officielle bu Zik FM rek ngeen ñu mën a seetaanee. Dosé ñu dosé ànd ak Chérif ak Diop sa ayca ñu tàngal. Gis nga tàngal bi?
Waaw.
Tàngal boobu ngay seen noonu moom mooy tàngal bégee.
Tàngal bégee.
Tàngal bi nga xam ne tubaar fa kan la. Ñëpp xam nañ njariñam, xam nañ njariñal jinjeer.
Dëgg la.
Ah, tàngal baa ngi noonu Indo Peex.
Mu Seex ta bégee dafa bokk ci li ñuy dundal.
Dëgg la.
Tàngal bii ñàkk koo macc mbaa nga ñàkk koo sa saak sax wóorul.
Xëccal tàngal bi def ko nii.
Tàngal baa Mu ngi nii.
Gaa yi di xool. Ci page officielle bu Zik FM.
Tàngal baa ngi.
Waaw, tàngal baa ngi noonu.
Tàngal baa ngi.
Tàngal bégee ngi noonu.
Seex, bégee dafa bokk ci nit.
Dëgg la.
Tàngal bii ñàkk koo yor mbaa nga ñàkk koo macc dafa wóor.
Wallaay dëgg la.
Nun mun fanaanee ci xëy ba set bii rek a nuy faj.
Déedéet kay.
Mooy sunu kaw comprimé.
Burgéwal yi.
Boo ci maccee ñaar balaa ngaa yeggal ñett jóg taxaw.
Man ni ngay waxee macc.
Da ngay fudd.
Barke Yonent bi, Indo Peex, ku la bëgg, ku la gën a bëgg ni man ni ma la bëggee amut.
Non, ma yow sama yow deuxième ngay daw. Dama lay sant man ma la mënoon damay xaru.
Léegi.
Su ma la xamul woon.
Léegi tàngal boo ngi naan, tàngal boobu mën ngeen dem ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am.
King baa.
Waaye noonu ñu àndee tamit boisson bi nga xam ne mooy buuru boisson yi, muy King.
Bi ya gën a wóor.
Boisson King.
Yóbbante kuy tukki.
Yóbbante.
Kuy tukki jaay laa la fa cere ja ñore ki nga wóor.
Teel boisson bi.
Waaw kay.
Waaw, teel boisson bi.
Boisson baa ngi.
Pathé Niang, ñu ngi lay bëggee, le grand producteur, ñu ngi lay bëggee Pathé Niang.
Bi boisson.
Waaw, boisson King.
King. Dafa bokk ci ñuy dundal néew bi.
Set, sell, neex.
Sell.
Bëri vitamine.
Am tem-tem.
Bu seddee neex.
Day tem-temi.
Bu tàngee neex.
Day tem-temi.
Wallaay ndeysaan.
King rek. Ah, ku xamul King ba dem ci Yàlla da nga xam loo ko.
Am na huit parfum nag.
King dafa tombé.
Am na huit parfum.
Dafa tombé.
Maa la wax lii.
King rek Seex. Téye ko nii rek day dalal xel. Stress lay dindi. Moom King.
Barke Yonent bi.
King a ngi.
Lu leer nga wax, King noonu boisson King.
Naa ne bu nee saraax day am na muy def.
Ayca, noonu tamit la ñu àndee ak li nga xam ni moom moo di Maanaam 1xBet mi nekk po moo xam ne LONASE moo ñu ko indil. Mën ngeen ci jouer, gagner 1 ba 100 millions. Ni ngeen di def mooy da ngeen dem Google Play wala boog Play Store, ngeen téléchargé ko. Bu ngeen ko téléchargé, su boobaa da ngeen di am application bi. Application bi nag, boo ko remplir ba noppi nag, commencé le jouer, mën nga caa gagner 1 ba 100 millions. Folo moo xam dañ koy tere xale ku amul 18 ans, amoo droit jouer ci 1xBet. Dafa mel ne morceau bu ma lay tegal, morceau la boo xam ni xam naa ni du ñàkk daal ñu mën caa yëngu, du ñàkk daal ñu mën caa yëngu. Xaaral ma xoolal la morceau bi. Voilà, ay mi ngi nii, ma yéegee ko, déglu loolu.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Naw naa sa mandute.
Naw naa sa mandute.
Hey.
Naw sa gàtt tànk, naw sa gàtt làmmiñ. Ak ñi nga fonke diine Rasulillahi.
Ci ay ca yaatal ko, yow mi nekk ci page officielle bu Zik FM, na kër yi bëri, partage yi bëri, gars yi mën caa daj.
Naw naa sa xalaat.
Naw naa sag mandute.
Naw naa sa mandute. Naw sa gàtt tànk, naw sa gàtt làmmiñ. Ak ñi nga fonke diine Rasulillahi.
Su ma fàttalikoo.
Bu ma fàttalikoo.
Ci gone yi.
Noppi woon dara ba ñeme ma la woon.
Waaye gis naa.
Bi ma màggee xam naa li
ci woon yuuxul. Wol papa.
Gis naa ci yow jikko bu ma neex.
Bu wax dëgg jotee.
Bu wax dëgg jotee ak ku man ci doon.
Ca digg ba.
Ca digg ba ngay jaar ndax Yàlla buur bi nga gis.
Waaye dëgg daal Yàllaa ko moom. Te Endo Peex nag, booy wut, booy wax dëgg, di wut ku la ci bëgg, mbaa di wut di ragal ku la ci bañ, kon waxagoo dëgg. Dëgg daal boo koy wax, wax ko rek teel a tax. Bul wut ku la ci bëgg, bul wut ku la ci bañ. Cey loolu. Ci.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Endo Peex jaral. Ay. Waykat baa nga Yoof tëdd. Barki Yonent bi. Oh.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Cey loolu.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Bu Zik FM mi ngi yëngu. Xale yi nee na Indo Peex ni ngay baajee da leen saf.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Bu sañoon.
Bu sañoon bu juree doom.
Doom jaa koy gën.
Koy gën.
Bakkal ci.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Waajur woo gis jóg la meer foofu la. Jóg la meer foofu la.
Xale yi de ñu ngi naan pourtant nag toir fakal neexul ba neexul daal.
Waajur woo gis bu ko waxee.
Indo Peex daal ba tey mi ngi ak cas. Loolu de la xale yi wax. Xale yi dañuy dugg ci waxi mag.
Waaw, nañ ci dugg.
Ah.
Nañ ci dugg.
Xale yi, ah déedéet, xale du dugg ci waxi mag.
Nañ ci dugg, xale yi yor réew mi ëllëg, nañ ci dugg.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Jamono dafa metti, fekk tekki ne ko dal rax ci dolli ñii dañoo soxor, ñii dañu lay sot, ñii dañu lay xërëm, ñii dina te ñàkk wooy.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Bay daam ci.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Wërsëg bu dee ñëw bu mu falee koy ñëw.
Waaye.
Bu xasee bay wëy.
Ceeno.
Ceeno ko ba mënu koo téye.
Ci.
Ñii di naan jar na ko.
Ñii.
Ñii di aha kay. Ñii di jar na ko.
Yow.
Ñi leen déedéet.
Lu tax ay ca waa Zik FM ñoom dañuy daal di jël joxe journal bi ci kàllaamay olof. Ñun nag dañuy continuer ci page officielle bu Zik FM. Bu fekkee bëgg nga dégg lu ci topp, demal Facebook nga tapé Zik FM officiel, nga seetaan ci page officielle bu Zik FM. Cheikh Sarr, l'homme de Kër Momar Sarr, fego Endo Peex, Endoy Peex.
Yaay baale.
Ay ci dara ba nag kis.
Ay waay.
Ana bàyyi daam ci.
Abraham Tutto.
Waaw waaw.
Peut-être soos.
Ay.
Man mi e tey ji ma woy sama baay.
Cheikh, yaa ngi gaañ de.
Yaa ma tee jooy baay, jooyu ma baay ba tey. Baay dafa metti lool, xam naa ci dara. Alina sama rakk ji seede ma, yaa ma tee jooy man sama baay. Maria sin may sa biige maar balaago moom mi sama.
Ay ca page officielle bu Zik FM, digg leen ñu defante lu baax.
Ma ko baay dégg.
Ay ca ma xool ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci page officielle bu Zik FM, tànn ci quelques internautes, may leen ay billets ñu mën a dem seetaani ki combat bi dox ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier.
Moom di ko Ma bàyyi féet.
Bu fekkee nag da nga daal di bëgg li nga xam ne moom moo di billet, Chérif ak Diop sa bren duggal rek ñu may la billet.
Man lu sa Manul woon.
Mel na kenn ñëw na de.
Mu jaral ma man.
Ñëwal grand, na nga def, bàyyi ngam jàmm ci loo nekk, naka taw féexi?
Yegg sil fii, yéegal, ñeme ma. Yaa ngi am jàmm?
Ñu sant.
Nakay tey lu dëkk bi wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Lépp taw feex.
Sant Yàlla.
Dañ la duggoon billet.
Waaw, dañu ma duggoon billet.
Billet lan la woon?
Billet lamb.
Foo jaaroon? Da nga woote woon wala?
Dama woote woon si lamb. Man la Ousseynou Ndiaye, man la maçon bi doon woote.
Ah, Ousseynou Ndiaye maçon. Waaw, Ousseynou Ndiaye maçon waay. Yaa ngi woon ci safa yi wala yaa ngi woon fan?
Instant kay maa si safu laa ne ko, damaa wàcc léegi.
Da nga wàcc nii. Jeex na. Am jox la sa ñaari billet. Mu ngi noonu. Man nag xam nga billet yi dama ci am problème. Damaa xamul benn bu ci nekk fu ñu koy daggee. Xanaa yaakaar naa li ci am solo daal mooy hologramme bi. Yaakaar naa bii la. Ah, trait bi lañ koy daggee. Mi ngi noonu, sa ñaari billet ngi noonu, dégg nga. Ayca. Sañsel ba sañsel lu rafet, laal sa parfum yu neex, ñëw toog seetaan Pawlish ak Ouzin Keita. Boo paree Bombardier ak ki nga xam ne moom moo di Bombardier ak Eumeu Sène. Jeex na, mi ngi noonu.
Xadi woo yaa ngi ci di ma teg ci yoon.
Mais pourtant nag Endo Peex, yow man pour man yow war ngaa mën a dem ci.
Ah, lépp laa def.
War ngaa mën a dem ci làmb yi.
Damay dem ci làmb yi.
Ah.
Damay dem ci làmb ji di seetaan mbër yi. Di ànd ak sama gaay yi.
Di seetaan.
Di sañ sa ba rafet. Di ànd ak forte délégation.
Luy wax nii.
Sama nit ñu baax ñëpp ñu dem làmb damay woo.
Mais comme yow tey boo doon def benn single nii, da ngay taasu ngay def.
Damay way.
Da ngay way.
Damay way.
Ma mais nel der ma xool.
Maa waarooy, maa jaaxle.
Déggal loolu.
Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii.
Ndeysaan.
Maa jaaxle, maa waaru.
Ca.
Bàyyib sëñ Saaliwu, musuma gis waaju mel nii.
Ndeysaan.
Balay sabre Sëriñ Mbàkke maaram Xaadim borom jumaa ji.
Waaw waaw.
Seexul Xaadim moo bàyyi bas ak baaram maami dan ak seex.
Waaw.
Bu ndamul woon xaaraani la. Maami sëriñ seexu naa boo sama waaji borom la 26. Maami soxna ma yaata bàyyi Seex Murtala caat mi demoon gànnaar. Seyul xorom naan. Maa waarooy, maa jaaxle.
Ndeysaan.
Góor ga ca Tuuba, musuma gis sëñ bu mel nii. Seex Saar loolu taala.
Mais li nga mat daal nii de.
Mamadou soxna bu sami ci baari Xaadim borom jumaa ji, Sëriñ Bamba ko ko tal moo tax.
Déggal loolu.
Bàyyi Sëriñ Baara mi daan bind ci jaww ji.
Mu ne ku ko tal moo tax.
Ku ko tax sëñ Bamba tax.
Dégg na dëgg.
Moom sunu jàmm jiig, sunu noos giig, sunu bernde yi yépp Sëriñ Tuubaa.
Déggati loolu.
Sëriñ Bamba laa bëgg, moom laa wóolu, moom laa gëm, moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira.
Doo ko rëccu de.
Yàlla boole maag nag waa gaa mi baax yi. Maasàllaa.
Nuyul ku la neex.
Seex, ab dëkk bu lakkee sa baay dee yuuxu jot na.
Nga ne?
Ab dëkk bu lakkee sa baay dee yuuxu jot na.
Incha Allah.
Dama ànd ak ku baax.
Muy.
Muy grand sëriñ Pape Ibrahima Diagne sama waaj. Séeri Daba Ñang.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyi Basir mu ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Bu gàmmu peex jotee danaan ma bigse bi wax ko rek. Barke yonent bi. Ma dend ak ku baax koo xam danaan ma indo lu la soo fit may defal ci lu baax. Doomi Seex Aboo Madiyaana ji nga xam ne le 26 la màggalu sëñ Aboo Madiyaana.
Màggalu sëriñ
borom Tuubaa yëmbal waa.
Waaw waaw, dëgg.
Baara yow baaraay Mamadou Lamine bëgg naa ko. Baara yow baara sëñ baara Mamadou Lamine bëgg naa. Balay sabre sëriñ Mbàkke maaram sëriñ baaraay waaji.
Ndeysaan.
Bàyyi sëñ Aboo Madiyaana mi nga xam ne ku man turam doo lakk. Bàyyi seexu naa sama waaji.
Réew mi yëpp nee nañ da ngaa nuroog baat ajaratu xaar mbay ma jaar.
Baar ba bàyyi ma waay. Seex Saar nag may faj.
Réew mi yëpp nee nañ ajaratu xaar.
Ku la yàpp loo moo la fees loo.
Dégg naa dëgg.
Yow yaa ma bëgg, yaa ma bëggee, yaa bëgg ma ne jar rek.
Da nga baax.
Ñëpp jant.
Wallaay ndeysaan.
Masalla.
Wallaay ndeysaan.
Sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci gàcce gi.
Gàccee gi ci.
Seex ki ñaan dafa tardé.
Lu ko waral, lu tax, lu tax?
Daa bàyyi ba ni Yàlla dogal ba pare mu doog a ñëw.
Oh.
Te yow sa xol bii seex, masalla, dara ñëw ci lu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg ñëpp, bëgg ñëpp am dara, bëgg ñëpp fes, bëgg ñëpp mënal seen bopp.
Wallaay.
Loolu la daal.
Wallaay ndeysaan.
Yóbbante nag kuy tukki.
Léegi ñu xool page officielle bu Sen TV.
Nan ko xool.
Bu page officielle bu Zik FM.
Waaw.
Ñu daal di xool quelques internet yu fa nekk, ñu nuyu leen. Ndaxte fi mu toll nii rajo bi ñu ngi def seen journal, mais ñun nag instant bi dañuy daal di xool page officielle bu Sen, bu Zik FM, bu Zik FM. Kii di Habib, Habib, mais Habib yow, Habib, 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 Habib am na lu mu la mosoon may.
Habib mana?
Habib benn ci internet yi la bokk. Léegi damay xool kan la ñuy may page officielle bu Zik, ci page officielle bu Zik FM. Ñu xool may leen billet. Kii Dame Fall mi ñuy seetaanee ba Amady Honoré.
Waaw, Daam Fall.
Ah, Amady Honoré.
Ma Faali ma ca ñànki.
Habib Gueye, yaakaar naa yow may naa la billet ba pare. Léegi kii di Idi Fashion, Idi Fashion, Idi Coulibaly, Idi Fashion, Idi Coulibaly, moom capturé naa ko. Yow may nañ la billet soirée, jël si ko, jël si ko tey, bu la neexee demain nga jël si ko, billet yaa ngi fi, mi ngi noonu. Léegi nag dama namoon réew mi, moo tax nii laa leen di may.
Defar nañ ko ci studio bi, moom lañ leen di baaxee àdduna bi yépp, ñépp am ko. Kon nag njaga boo pare départal ma gis. C'est parti.
C'est parti.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi. Ni ngeen may dundee, ni ngeen may dundee, noonu laa leen yéenee. Na mu ca yem man Youssou ma ci dama ma jël na mu ca yem man Youssou ma ci dama ma jël su ma jaay faat oh ay dem bàyyi na mu neex ko. Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, suma jigéen su ndey soxna moo leen waa bitim réew yónnee nañu ma taw ne ma yuuf ma ni ah foo dem ci Sénégal gox ak goxaat ñu ngi naan Youssou maa jigéen waaye tey ma sax wax leen man Youssou maa jigéen Youssou ma ni seen Youssou Fatou Konté maa leen gën a mën soo Sénégal lii du neen neen yàlla def ba ñu bëggante man leen. Lu yàgg dëgg la, lu yàgg dëgg la, waay nag mbir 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 bi amante na mu ca yem.
Ay su la ku la ca ba max nga jël torfa kàll fi mu toll nii, nga ne Indo, nga ne ñan ñoo ñuy seetaan jamono ji?
Waa Touba, Mama Touré.
Waa Touba.
Mama Touré mi ngi may seetaan.
Mama Touré mi ngi lay seetaan.
Moom Cheikh Abdou Khadir, moom Serigne Fall, moom Cheikh Mourtala.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi may seetaan di ma bëggee xale yi. Sama waa kër ñaa ngi may seetaan.
Jamono ji.
Waaw.
Waa kër sëñ Fallou yi.
Waa kër sëñ Fall ak waa kër Cheikh Abdou Khadir.
Ñëpp a ngi seetaan.
Ak waa kër sëñ Mourtala.
Téema leen may bi, téema leen may bi.
Sooy ba.